الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ci histoire Shuayb, yonent Yàlla Shuayb bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko ci ñooñ Madiyan. Nga xam ne bi mu ko yónni daf ne yónni na ko ci mbokkam ya, waaye nag jublu ci mbokku diine. Lim ci jublu mooy mbokku dëkkoo, ndax ñoo bokkoon fuñ dëkk. Yàlla wax na feneen ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Ku may yónni rek dama la yónni ci ñi nga xam ne yéen a bokku environnement, bokku dëkk, bu ko defee nga xam na nga leen di wooyee. Kon nag Shuaybu Yàlla yónni na ko ci ñuñ Madiyan, nga xam ne seen mbokku la, ci ñu bokk fuñ dëkk ak ñu xamante seen biir, waaye du mbokkam diine. Bi Shuaybu ñëwee nag, fekk na ñoom bu ñuy natt duñ matal natt gi. Bu dee kilo la, duñ la jaay kilo. Fekk na leen tamit ñuy wàññi prix nit ñi, di kuy jaay ñu fexe daal ba lañ ca bëggoon doo ko ci am. Nuñ ko mën a defee rek danañ ko def. Fekk na tim ñooñ waa Madiyan ñu yàq ci suuf, di ci biir bëri ak kéeféer, ak tim di jaar ci diggante nit ñi ak seen borom ba duñ mën a gëm. Yooyu yëpp bokkoon na ci jëf yi nga xam ne waa Madiyan ñu ko doon def, daan jékki ci yoon yi di gàllankoor nit ñi, addu kalpeeg yu mel noonu, ak timit di aaye nit ñi ne bu leen dugg ci diine ji, képp ku topp Shuaybu rek dañ la mbugal. Yooyu yëpp nag xeeti ñaawteef yooyu ñu nekkoon ci nag, Yàlla yónni Shuaybu, yonent Yàlla Shuaybu ne ko boo demee ne leen nañ génn ci yooyu. Bi nga xamee ne Shuaybu ñëw na ba wax ak ñoom ne leen daal li ma bëgg ci yéen mooy bu ngeen di natt ngeen matal ko, bàyyi leen xiche, bàyyi leen tricher, bàyyi leen nit ñi ngeen di gàllankoor ci yoonu Yàlla. Yooyu yëpp Shuaybu wax ba pare nag ñu tontu ko. Tontu baa ngi nii. Xaala wax mbooloo almalawu mbooloo ma ngir tontu Shuaybu. Baatab malawu nag fu ko Yàlla indee ci alquran rek lim ci nammu mooy tànneef ya, mooy ñi nga xam ne ñooy nas, ñooy nocci, maanaam ashraafu qawmi la ci Yàlla namu. Bokkut ak jamu. Jamu moom mën naa nekk mbooloo mu nekk, waaye malawu suñ ko waxee rek mooy ñu tedd la ci Yàlla namu. Xaala wax almalawu mbooloo ma ngir tontu yontu Yàlla Shuaybu, alladina ñi nga xam ne istakbaru rëy rëylu nañ ci suuf, mbëru nañ. Ndax gis nga loolu mooy aada bi toujours, bu Yàlla yónnee yonantu, way néewi doole yi ñooy njëkk a gëm, sang yi dañuy rëy ba perte. Gis nga nag Yàlla wax ne istakbaru, rëy rëylu nañ, te istikbaar baaxut. Ndax gis nga Iblis loolu la jote woon ak Yàlla bi nga xamee ne Yàlla wax ne nañ sujjóotal Aadama, fa sajadu illa iblisa aba wastakbara, mu rëy rëylu. Kon rëy rëylu baaxul. Kon nag ñii nga xam ne dañoo rëy rëylu min qawmi ca ñoñ Shuaybu, nga xam ne bi nga xamee ne Shuaybu waar na leen ba pare dañoo rëy rëylu mbëru. Ndax rëy mooy nga jox sa bopp daraja joo xam ne yeggoo fa.
Waaw, wala nga gëm ne daal nit ñi yaa leen gën. Su ko defee nag sa bakkan dafay ëfu, te rëy moom Yàlla rek moo ko jagoo. Walahul kibriyaau fi samawati wal ardi. Kon nag gaa ñi sol nañ yëre boo xam ne jotu leen. Moo tax nag ñu ne Shuaybu, li xew ba xew daal mooy la naxrujannaka, danañu génnee la yaa Shuaybu, danañ la génnee nag, wallazina, ak ña nga xam ne amanu, gëm nañ, maaka, ànd ak yow, min qaryatina, ci suñu dëkk bi. Mbëru nañ nag ba ne Shuaybu, li xew ba xew mooy yow danañ la génne dëkk bi. Suñ dëkk bii nga ñëw bëgg ñoo aay yi nekkoon, danañ la ko génnee. Duñ em ci génne la yow kese nag, waaye képp ku la gëm danañ ko génne dëkk bi. Kon ñoom teg nañ ñaari condition, te xam ne te xamuñ ne Yàlla am na leneen lu dul ñaari condition yooyu, waaye ak dofe ak ñàkk ak rëy rëylu moo leen ci dugal. Aw la ta'udanna, wala nga dellu fi millatina, ci suñu diine. Xamuñ ne Shuayb ma sa nekk ci seen diine ba ci delluwaat, waaye nag gannaaw ñoom noonu lañ ko indee, Shuayb tontoo leen noonu. Mën naa am ñenn ñi toppoon Shuayb moom ñu ngi woon ak ñoom, waaye Shuayb moom masta jaamu seen diine. Baatab milla nag mooy diine wala sharia. Jàngoon nañ ca appel islamique ca Azhar madda bu ñuy wax milal wa nihal. Ma Yàlla wax na ci baatab milla ci Alquran al Karim ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Kon milla mooy diine rek. Millata abikum Ibrahima ñëw na ci Alquran. Qaala, wax, awalaw kunna, ndax donte nekkoon na, law awalaw kunna, donte nekkoon nañ, kaarihiina, di way sib loolu. Shuaybu ne leen: waaw, ñun su fekkee ne, est-ce que su fekkee ne ñun li ngeen ñu bëgg a def loo ni neexuñu sax, da ngeen di mbëru ba delloo ñu ci? Gis nga Shuaybu, question bi mu leen laaj, mi ngi leen di fàttali ne leen ana liberté, ana diine, ana maanu, yooyu yëpp xooluñ ko. Waaye daal ñoom ne nañ ko daal, gannaaw ñun dañoo ñu mbëru lañ, liñ bëgg daal mooy gannaaw da ngaa ñëw bëgg a soppi suñ diine jii, léegi li mën a xew mooy danañ la génnee yow ak ñi ànd ak yow, wala nga dellu ci li nekk rek, caaxaan yi nekk. Shuayb ne leen: waaw, su fekkee ne, est-ce que su fekkee ne sax man loolu gënalu ma, loolu de xadif tare, buñ ko defee xadif tare naa, fenal nañ, alallahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar. Loolu de buñ ko defee moom fenal nañ Yàlla. In udna, ndem dellu nañ, fi millatikum, ci diine seen, baada is najaana, gannaaw bu ñu muccilee Allahu Yàlla, min naa, ci xéeféer gi. Gannaaw boo xam ne Yàlla musal nañu ba ñun bokkuñ ci kéeféer gi ñu dugg ci, su boobaa mooy ne ñun fenal nañ Yàlla. Wa maa yakunu, nekk, lanaa, ñeel ñu, an nauuda, ñu dellu, fiya, ca kéeféer ga, illa an yashaa Allahu, ndare mu soob Yàlla ci mu gàccal ñu nag, toroxal ñu nag ba ñuy dellu ci kéeféer gi, te loolu Yàlla du ko def. Rabbana, yow borom suñu, wasi'a, ëpp nga, rab, illa an yashaa, ndare mu soob Allahu Yàlla, rabbuna, kay borom suñu, wasi'a, ëpp na, rabbuna, borom suñu, kulla shay'in, lépp la fi, alman, ci xam-xam. Yàlla xam na lépp, xam na décision bi ngeen jël, xam na li nekk suñu xol yi ñu tamit. Kon nag alallahi, ci Yàlla, tawakkal naa, la ñuy sukkandiku. Rabbana, yow borom suñu, iftax, Yàlla nga atte, baynana, diggante suñu, wa bayna qawmina, ak diggante nit suñu, bil xaq, ci dëgg. Kon nag Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga atte ñëw ñii nga xam ne ñu ngi bëgg a génnee ci ne leer, yóbbu ñu ci lëndëm. Gannaaw nag ñoom, gannaaw nag ñun ñu ci leer, ñii bëgg ñu cee génnee, atte ñoom. Wa anta, yow, xayrul fatixiina, yaay gën ji aji atte. Gis nga baatab alfatix, danañ ko tuddee procureur, mooy kii atte. Boo demee ba léegi ca Yemen, kii atte alfatix lañ koy tuddee. Kon nag Yàlla mi nga xam ne kuy atte rek moo la dàq atte, yonent Yàlla Shuaybu ñaan na ne na ko atteeg diggante ñii nga xam ne ñu ngi ko bëgg a génnee ci lëndëm, ñu ngi ko bëgg a génnee ci leer, yóbbu ko ci lëndëm. Xam nañ ne seen pexe du mën a nekk. Wa qaala, wax, almalu, mbooloo ma, ñi nga xam ne réerlu nañ, alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min qawmi, ca ñoñom, lay ni tabaatum, wallahi ndem topp ngeen Shuayban, innakum, yéen, idan, boobale, la xaasiruna, way perte ngeen. Mbooloo mi nag, gannaaw xam nañ ne mënuñoo génnee Shuaybu, mënuñ ko dugal ci diine ji, ñuy waar nit ñi nag na leen ne ñi ngi gëñ ne Shuayb mii ku ko ci topp rek da nga perte. Perte gi nag liñ ci namm mooy lan? Gannaaw ñoom yaakaar nañ ne ku jubul rek, ku jubudiw rek doo am. Li ñuy jaay ci marchandise dañ koy triche, dañ koy tricher. Buñ la waree jox 2 kilo, jox la 1 kilo.
Buñ la waree jaay dara yokku ci, buñ la waree jaay loo xam ne jar na 1000 francs, ñu fexe ba mu jar 500. Jikko yooyu lañ yaakaar ne buñ ko bàyyee rek perte nañ. Ñu ne nag seen peuple, gis ngeen kii lim leen di oo ci maanu la. Su ko defee bu ngeen ko ci fekk see, dootu leen mën a tricher, ndax dañ leen tënk ci loi boo xam ne loi bu métti lay nekk. Léegi nag ku ko ci topp rek da nga perte. Ñoom nag ci seen gis-gis mooy ne ku topp yontu Yàlla Shuaybu da ngay perte, fekk demeewul noonu. Bi nga xamee ne wax nañ baat yooyu nag ba merloo Yàlla, fa axazatum, jàpp leen, arajfatu, yëngu-yëngu suuf ga, zilzal bu métti am ci ñoom. Fa asbaxu, ñu mucc, jaasimiina, di way boof, fi daarim, ci kër seen. Alladina, ñi nga xam ne kadabu, narloo nañ, Shuayban, Shuaybu, ka an lam yaxnaw, daanaka masuñoo sax, fiya, ca dëkk ba. Alladina, ñi nga xam ne kazabu, narloo nañ, Shuayban, Shuaybu, kaanoo, nekkoon nañ, um, ñoom, alxaasirin, di way perte. Ñooñu ñoo perte dëgg-dëgg. Fa tawalla, dëddu, anhum, walis leen. Wa qaala, wax, yaa qawmi, e sama nit, laqad ablaxtukum, jotal naa leen, risalata rabbi, lettre yi borom sama. Wa nasaxtu, te laay naa biir, lakum, ñeel leen. Gis nga baatab tabliix ak nasixa duñ benn. Baatab tabliix moom da ngay ñëw rek wax lii la Yàlla yónni, waaye nasixa mooy laaye biir, da nga cay nekk di ci wax, di ci waxaat, di ci wax, di ci waxaat. Yooyu yëpp nag Shuaybu nee na def naa ko yéen. Risalaati nag soo gisee mu nekk jamu fii, mooy ne yonent yi kenn ku nekk rek mën ngaa représenter sa morom, ndax li nga indi rek moom la keneen ki indi, ndax ñoom ñëpp li ñu indi mooy jub ak laa ilaha illallah ak wéetal Yàlla. Wala ñu risalaati, Yàlla bu yónni yonentu du wàccee téere bi yëpp, day wàccee lim soxla ci bés bu nekk, wala lu jot rek mu wàccee la ca xew. Kon nag atte bu nekk rek lettre la, moo tax mooy ñu baatab risalaati. Shuaybu nag nee na moom wàcc jotal na, laaye na biir, wa nasaxtu, laaye naa biir, lakum, ñee leen. Fa kayfa asa, naka lay tiitee, ala qawmin, ci nit woo xam ne kaafirin, way weddi lañ. Yéen nag mënu ma leen a tiital, mënu ma leen a jàqal dara, ndax da ngeen a weddi. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyin, loolu mooy aadab Yàlla. Waxtu woo xamee ne Yàlla dafa yónni yonantu ci ab dëkk, ñu weddi, dana leen teg mbugal. Moo tax mu ne wa ma arsalna, yónni wuñ, fi qaryatin, ci benn dëkk, min nabiyin, ci yonantu, illa aqasna, ñu weddi, bu ñu yónnee yonantu ñooñu weddi, illa aqasna, ndara jàpp nañ, ahla, ñooñom, bil basaay, ci tattat, wa daraay, ak lor, laallahum, boo ñoom, yatadarrauna, ñu toroxlu. Yàlla nag ne waxtu woo ma yónnee prophète fi qaryatin, ci dëkk, baatab qarya nag bu ko Alquran waxee mooy dëkk boo xam ne am na fu ñuy jaamoo Yàlla, am na fu ñuy jàngee, am na fu ñuy fajoo, am na marché. Waaye nag baatab qarya danañ koy joyal fi mu ne ci dëkk yu bari yoo xam ne matugul qarya. Moo tax Yàlla wax ci àqa ci Màkka ne Màkka mooy ummul qura, mooy ndey dëkk yi. Kon nag dëkk bu Yàlla ma si yónni yonantu rek, waa dëkk ba bañ, Yàlla dana wàccee ci ñoom mbas, dana wàccee ci ñoom lor ndax ñu gëm. Ñu ne ba saawu nag buñ ko waxee mooy natt boo xam ne ci alal yi lay nekk, ni ki alal juy wàññeeku, accident yu xew, oto yi di yàqu, yaa ngi dégg, alal juy perte, yooyu yëpp ci xeeti ba saawu la. Waaye daraaw, waxtu ko Alquran waxee, lim ci namm rek mooy ay feebar yoo xam ne nattu bi ci yaram bi lay nekk. Wala iyaazu billah, dee xaj na ci, wala iyaazu billah, feebar xaj na ci, wala iyaazu billah, nu ne xaj na ci. Waaye daraaw moom ci jëmu ji lay tege, ba saawu ci alal ji lay tege. Lu tax mu ne ndax ñu fàttaliku ma, ndax doomu aadama bi waxtu ko Yàlla mayee rek koomal rek, da ngay gis dafay bew. Waxtu ñàkkee nag nga gis mu nekk ca julli ma, ca saraxa ma, ndax ubbeeku. Wala maa najjaahum ilal barri izaa hum yushrikuuna. Waxtu wu nekkee ci lu baax, waxtu wu nekkee ci xéewal rek dañuy weddi di bokkaale. Summa baddalnaa, topp ñu sansé, makaana sayyiati, barabab ñaawteef, alxasanatu, lu rafet. Ya ñaawoon yëpp nag Yàlla rafetal ko. Hatta afaw, ba màgg. Gis nga Yàlla bu lay nattu dalay defaral lu baax, di la jalal, di la jalal ba nga yaakaar ne yaa ci nekk, mu xëy rek màbb ko. Wa qaalu, ñu wax, qad massa laal na abaana, bàyyi suñu, addaraaw, lor ga, wa sarraaw, ak yëkkatiku, ak màng ga, ak koom ga. Fa axasnaahum, jàpp leen, baxtatan, ci betteel, Woom te ñoom laa yash'uruuna, duñ yëg. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba màggle, alal yi màgg, lépp màgg, te maanaam gëmuñ Yàlla, sant ci Yàlla, Yàlla ñëw nag betti leen te yëguñ ko, mu yàq lépp. Walaw anna ahlul qura, donte ñooñ dëkk, amanu, gëm nañ, wattaqaw, tañ ragal, tañ teet kéeféer ga. Su fekkoon ne dëkk ba teetoon nañ kéeféer ga, ragal Yàlla, kon de la fataxnaa, dana ubbi, alayhim, ci ñoom, barakaatin, barke, mina samaay, tukkee ci asamaan, wal ardi, ak suuf. Bàyyi sa xel nag ci la fataxnaa alayhim. La fataxnaa alayhim am na ci Alquran, fataxnaa lahum am na ci Alquran. Yàlla wax ne inna fataxnaa laka fatxan mubinan. Waxtu woo xamee ne Yàlla wax na ne fataxnaa alayhim rek, xamal ne ubbee googu du baax, ubbeeku boobu du baax ci ñoom. Ndax fataxnaa laka dana baax, fataxnaa, ndax léegoo léeg nit ki ne la allahu yaftax alayka, waaye allahu yaftax laka moo gën. Ndax baatab laka waxtu wu ñëwee rek lu baax a cay topp, waaye fataxnaa alayhim moom stratégie bu Yàlla di doxal la, balaa yàgg tuuti rek am na lu ci Yàlla nam. Fataxnaa alayhim hattaa idaa farihu bimaa uutuu axaznaahum baxtatan, ñëw na ci Alquran. Su fekkoon na ne ñooñ dëkk ba gëm nañ te ragal yéeféer ga, kon Yàlla dana ubbi barke asamaan ak suuf mu dotteeku. Walakin li fi nekk, kazzabu, narloo nañ yonent ya, fa axaznaahum, ñu jàpp leen, bimaa kaanu, ca lañ nekkoon, yaksibuuna, di ko fàggu. Ndax doomu aadama bu ne lim fàggu rek loolu ko Yàlla di jox, looloo tax Yàlla mbugal leen. Awa amina, ndax dafa óolu, ahlul qura, ñooñ dëkk ba, an yaatiyahum, bu dikka leen, ba'sunaa, hay suñu, duxan, ci yoor yoor, woom ñoom, yal'abuuna, ñi ngay fo. Afa aminu, ndax dañoo óolu boog, awa amina, afa aminu, ndax dañoo óolu boog, makarallaahi, jayub Yàlla? Fala yaamunu, du óolu, makarallaahi, jayub Yàlla, illa alqawmu, nare nit ñi, alxaasiruuna, ña di way perte. Awalam yahdi, ndax jubut, lillazina, ñeel ñaa ñi nga xam ne, yarisuuna, danañu donn, al arda, suuf, min baadi ahliha, ci gannaaw ñoñom, an law nashaaw, bu ñu sooboon, asabnaahum, ñu job leen, bi zunubim, ci sababi bàkkaar seen. Bu neexoon Yàlla mu indi leen ay gàllankoor ci bàkkaar yi nga xam ne ñoom def nañ ko, ndax bëri na ku tooñ Yàlla, Yàlla jéggal la. Wa natba'u, ñu kaste, ala qulubihim, ci xol seen, fahum, ñoom, laa yasma'uuna, duñ dégg. Tilkal qura, yooyu la dëkk ñi nga xam ne tuddoon nañ ko ci passé, nga xam ne fa la Shuaybu dëkkoon ak Huud ak Saalix ak Nuux. Dëkk yooyu yëpp nag Yàlla tuddoon na ko. Naqussu, danañu nettali, alayka, ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min anbaiha, ci ay soloom. Wala qad jaathum, dikkal ne leen, rusuluhum, ay yonantu, bil bayinaat, ci la ay lay yu weex tàll, ay miracle yu leer nañ ak i kemtaan. Waaye fa maa kaanu, nekkuñoo, li yuminu, di gëm. Ànd ak yooyu yëpp gëmuñu woon, bi maa kadabu, ca lañ narloo woon ay yonantu, min qablu, ca njëkk. Kadalika, ni ki noonu, yatba'u, lay kaste, allahu, Yàlla, ala qulubil kafirina, ci xol yi way xéeféer yi nga xam dañoo weddi. Wa ma wajadna, fekkuñ, li aktharihim, gën caa bëri ci ñoom, min ahdin, ñi am kóllëre di ko matal. Ñëpp ci ñoom fekkuñ ñu matal kóllëre. Wa in wajadna, naka fekk nañ, aktharuhum, gën saa bëri ci ñoom, la fasiqina, ñuy way génn topp di weddi. Baata fasiq moom, bu ko Yàlla waxee rek, mooy ne mbir ma yàqu na. Kon nag fii la ñu em ak yéen, di ñaan Yàlla lépp lu ci dajeeg lu baax, Yàlla ñu ko Yàlla fulal, lépp lu ci dajeeg ëral, Yàlla ñu ko Yàlla jégal te labal ko ci géejëb jéggale ga. Subhaana rabbika bil izzati amma yasifun, wassalaamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ki leen doon defal tafsir bi mooy seen mbokk, seen xarit Mouhamed Ibnu Cheikh Omar Niass xarit, fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq ci Dakar Almadi, li tahfid al Quran karim wa dirasat al islamia. Wa ila liqain axar, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني